Ci biir wax ja ay njuumte am na ci. Mu nekk loo xamante ni bi tamit aussi nangu nga ko, te it may ci saluer tamit aussi benn mbir, parce que bi nga xamante ni bi dégg naa benn audio boo xam ni nga ciy waxtaan ak benn kii, xamal ko ne ko nangu naa njuumte gi, te it danaa taxaw leeral ko ca fa nga xamante ni fii falaa nekkoon muy Walfadjri, incha Allah bu alxamis jotee. Loolu nag acte de grandeur la, le fait que nga reconnaître li nga xamante ni bi mooy njuumte goo xam ni def nga ko ba noppi, tamit taxaw ngir fas yéene ko leeral pour sénégalais yépp mën a xam ni kat nit ki day wax, day juum, waaye tamit nit ki li bon mooy nit koo xamante ni kii juum na ba pare te bañ koo nangu, parce que nangu njuumte loolu dafa am solo. Cheikh Bara, bi nga déggaatee li nga xamante ni bi moom nga wax noonu ba noppi, mu wëlbatikuwaat wasaaroo waat encore ci réseaux sociaux yi, te bi nga koy wax defe naa ne nit nga ko doon waxal. Noo jàngatee loolu ak tamit semaine bi nu mu rythmé ci yow ci côté boobu?
Waaw, maa ngi rek nuyuwaat ñëpp, rawatina waa Touba. Xam nga keroog samedi du jar sax di jaaraat, ndax Wolof Njaay danaan nii laa defoon day yokk sàgganu.
Waaw.
Waaye dañ doon def benn émission comme samedi ci guddi, léeg-léeg nañ koy faral di defee ci YouTube bi. Yàlla dogal ci laaj yi ci bokkoon ci waxtaan woowu sëñ Abdou Karim defoon ca Touba ci jamonoy Kazu Rajab. Ci vidéo bi sax boo xoolee maa ngi naan technicien bi da nga war a indi vidéo bi, parce que dañ ko waroon a kale. Suñ ci tollee mu jàll.
Waaw.
Far Yàlla dogal, xam nga affaire technique, xam naa ne préparé wuñ ko. Bi mu ñëwee ñeneen na vidéo bi ñëw ñëwut. Man ma comme man déglu woon naa ko. Ma doon jéem a jaaraat ci maanaam propos yi sëñ Abdou Karim joxe woon, mooy ni mu ko waxee woon. Far ndeke man ni ma ko dégloo.
Waaw.
Maanaam dafa des. Maanaam ma waxe ko noo xamante ne bokkut ak ni ko sëñ Abdou Karim waxee. Mooy ni ma ko waxee mooy dama jël turu sëñ Abdou, maanaam histoire boo xam ne dafa doxoon ci sëñ Abdou Karim ak sëñ Modou Bousso Dieng.
Waaw.
Man au lieu ma wax sëñ Abdou Karim, ma ne sëñ Abdou Lahad ak sëñ Modou Bousso Dieng. Loolu nag mooy njuumte li. Du lu ndaw nag, parce que histoire moo nekk lu sensible. Maanaam nit moom même histoire lu mu rafet rafet. Su ma jékki-jékki woon ne fii na jël gis naa saa njóogu ca Touba muy séddale xaalis sax, maa ngi lay tooñ. Parce que nit boo ko jëlee dugal ko ci histoire boo xam ne bokku ca, rek tooñ nga ko.
Waaw.
Moo tax ñaari jéggalu laay def, parce que benn jéggalu bi mooy loolu, mooy jël gi ma jël turu sëñ Abdou Lahad, maanaam ne dafa bokk ci histoire boobu sëñ Abdou Karim doon nettali. Te bokku ca, loolu mooy njuumte li. Maanaam maa ngi koy jéggalu. Yeex gee waññi ko waatit, maanaam ñëwaat ci, xëy na loolu itam maa ngi koy jéggalu, parce que ku toll na sëñ Abdou Lahad, bu Yàlla dogalee dafa yaatu gannaaw, bari njaboot, ba mbiram tamit ñor nit ñi. Boo ci defee njuumte, def naa ne warul sax xaar ngay ne ba may xaar li.
Déedéet.
Waaye comme ni ma ko waxee léegi, dama amoon koo xam ne maa ko yar, jàngal ko, takkal ko soxna, mu nekk sama biir kër, daanaka ñoo dëkk. Yàlla dogal keroog bi ma sëñ Mourtala ma, parce que ni mu demee mooy sëñ Mourtala dafa maa téléphoné ci suba si.
Waaw.
Ne ma ah démb de gis naa nga def émission boo xam ne histoire bi nga nettali ci sëñ Abdou Lahad demeewut noonu. Ma ne ko ah foog nga ko? Mu ne ma waaw waaw. Ne ma danaa la yónnee vidéo bi sëñ Abdou Karim wax ak vidéo bi nga wax. Ma dem déglu juwaat ko. Ne ah waaw, loolu de wax dëgg Yàlla moom njuumte la. Danaa xool, moom laa ko doon tontu noonu ne ko gis naa ko. Xam naa ne nag njuumte la, incha Allah dinañ ko wëlbatiwaat defar ko. Jamono bi ma ci defoon naa ne sax du lu am solo daal, ndax foofu laa ko yemale woon. Ma gis ne nag sama téléphone mi ngi sonné, waaye Yàlla dogal ñu yëgal ma loolu. Ma nekkoon ci. Dem na ba mbir mi ma koy gis muy évoluer ba ma ne woon ah waaw man teemaa jéem a def wenn waxtaan pour leeral ni mu demee. Mais xam nga wax xol ak xel moo koy def.
Waaw.
Te comme maa ngi woon ak ku tëdd te xamoo fu Yàlla mujjee ak moom, te gis nga ko sax dañoo xëy mu wàcc. Comme wax xel ak xel a koy def, sama xol mayu ma woon may toogaat di ñëwaat, ndax man ngaa defaat njuumte lu raw la nga defoon. Parce que booba sa xol ak sa xel nekkut ak yow.
Waaw.
Moo taxoon ma xaw koo yeexe, xaw gee yeexe googu it maa ngi koy jéggalu, njéggal gépp nag comme yoonu murit moom lépp kilifteef la.
Waaw.
Maa ngi koy teg ci loxo sëñ Sidi Abdou Lahad Mbacké, mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdou Lahad, di ko jéggalu, jéggalu ko gën a set te gën a sell.
Waaw.
Di ko wax ne njuumte làmmiñ la waaye du jubluwaay. Loolu moom il faut ma wax ko balaa ñoo sori.
D'accord.
Li ci amaat solo te am ci solo rek soo ma ko mayee mooy nga may ma comme occasion la tamit may wax ci Touba.
Waaw. Waaw.
Te jamono ji ñu toll nit ñi dafa am coowoo coowo coow ba dañuy defe ne maanaam nit ñi Seenu taalibe dafa des wala dara. Loolu dana ma may ma leeralaat tuuti rek ci loo xamante ne sama digganteeg Touba la.
Waaw.
Mooy noonu Touba dañ fa juddoo, yaroo fa, màgge fa, gimmee fa, jànge fa, amuñu luñ xam wala luñ am lu dul Touba. Yàlla dafa dogalit ñun sëñ Touba fekkuñ ko jamono. Danoo judd rek ñu ne ñu sëñ Touba nekkoon na fi, nekkatu fi. Waaye suuf si suufama muy Touba. Téere yi ay téere ma muy xaside yi. Njaboot gi ak njabootama muy njabootuk sëñ Touba gi. Loolee nag maanaam ni nu jàppe Touba.
Waaw.
Ba sama ndey ak sama baay yëpp ak lu ma am bu faatoo fa laa koy denc, li ma am ci àddunaat lépp Touba laa ko am. Maanaam fi ma teg Touba, teg fa xaside yi sëñ Touba yi, fa laa mën a teg njabootuk sëñ Touba gi. Ndax li xel nanguwut mooy sëñ Touba bàyyi fi suuf muy Touba, bàyyi fi ay xasida, bàyyi fi njaboot, nga bëgg a fonk Touba, fonk xasida yi te doo fonk njaboot gi. Loolu moom mënta nekk.
Waaw.
Te yaakaar naa ne fii ma toog bu ma jékki-jékki woon ne këlëb nit yëbu ma ba may yóbbu fenn di ma suul fudul Touba. Kon sikk sàkkewuñ ne Touba ak xasida yi maanaam yemalewuma kook lenn. Foofu ma teg xasida yi sëñ Touba yi, teg fa suufu sëñ Touba, dëkkub sëñ Touba boobu.
Waaw.
Foofu laa teg dareeti sëñ Touba ya nekk ca dëkk ba, te ñuy sama sëriñ te mat ko sëkk. Amul lenn ci àdduna loo xam ne jaral na ma may jël sëñ Touba maanaam di ko tëkkaleeg loola wala ma di ko dendaleeg loola ak loola lu mu mën a doon. Damay wax ne Touba moom wér ak wéradi, am ak ñàkk, xew ak xew yi, xam ak réer, amul lenn loo xam ne maanaam dana àgg ci sama diggante ak sëñ Touba. Sëñ Touba moom Yàlla ma bind boole ma ak moom te damay ànd ak moom ba ilaa yawmal xiyaamati. Parce que loolu li koy def mooy sëñ Touba mi ñuy wër ñun. Xam nga nag nit doomu aadama dafa munta topp doom ñëpp. Waaye ñun sëñ Touba mi ñuy wër. Du de du maanaam dafa munta ñàkk nekk nga ne kii kat mooy sama sëriñ. Parce que nit munta ñëw di toppandoo ñëpp. Il faut nga am foo féete. Ma def sëñ Baara muy sama wasila, Cheikh Moustapha Mbacke nekkal ko fi di sama sëriñ. Waaye li may wër ci sëñ Baara, sëñ Moustapha moo nekk ci ñëpp. Maanaam li may wër ci sëñ Touba, li ma bëgg a wax mooy du daa nekk ci ñii, nekkut ca ñee, ci ñëpp la nekk. Waaye nit dafa mënta ñàkk a topp kenn. Looloo tax ma am wasila muy Cheikh Sidi Maxtaar. Waaye nag li may wër ci sëñ Touba ci ñoom ñëpp la nekk, ndax ñoom ñëpp njabooti sëñ Touba lañ. Kon loolu laa bëggoon a leeral. Ba mu leer ba nga xamante ne nun sëñ Touba damay wax ne la sëñ Moussa Ka ne woon mose ni leen lii ngeen fi gis aw mban la, mban ak laalaguñ ko junniy ñay la. Maanaam man sëñ Touba bu doon àdduna rek la yor di ko fayee. Maanaam ngor mayu ma may wuteeg njabootam, may wuteeg sëñ Touba wala may wuteeku njabootam. Parce que man Di nga ma may ma nettali la benn histoire bu gàtt rek.
Waaw. Aywa.
Ndax man sama baay sëñ Baaraa ko yar, jàngal ko ba wàccee ko. Bi mu koy wàccee, sama baay nee na sëñ Baara da ko ne dellul ca say bokk Daaru Njaay, boo demee nga samp kër te wut soxna te tudde ma doom. Sama baay bi mu ñëwee def ko na ko sëñ Baara waxe woon, am soxna am doom tudde sëñ Baara mu dem. Mu amaat soxna mu faatu, maanaam mu amaat sëñ am doom tuddewaat sëñ Baara mu faatu. Mu am tudde baayam mu toog. Mu amaat tudde doomi sëñ Baara mu toog. Mu amaat tudde sëñ Baara mu dem, muy ñetti yoon. Bi ma sama baay di am booba daanaka 80 at am na ko. Mu jël ma ca niñ ma ko waxee laata ñu may tudd, dem ba ci sëñ Abdou Khadir. Booba sëñ Abdou laata fi ne, waaye sëñ Abdou Khadir a nekkoon xaritam. Mu dem ci sëñ Abdou Khadir ne ko ah sëñ Abdou de kii dama ko bëgg a tudde sëñ Baara, ndax sëñ Baara ma waxoon naa ko tudde doom.
Waaw.
Waaye dama ko tudde ñetti yoon doom bu ci nekk dem, ma bëgg nag kii moom nga ñaanal ma ci ba mu bañ a def naña ña jiitu woon def. Sëñ Abdou Khadir yëkkati ma ñaan ne ko kii de dana fi nekk ba ñëpp dégg ko. Kon man gëm naa ne dund gii ma nekk di dund ci kaw suuf ñaanuk doomi sëñ Tuubaa la. Bi ci desit mooy Seex Jaraaf Ja mi ngi fii ci Yoof di ma dégg. Keroog gàmmu appelu laayee nii moom laa wuy ji woon.
Waaw.
Muudu Mbay Njaay ma nga teewaawoon di ma dégg. Mas nañ maa gane si ñoom fekk fa soxna May Mbàkke moom sëñ Sidi Maxtaar ca sama néeg. Man nuyoole leen Seex Jaraaf Ja, sëñ soxna May ne ko Jaraaf, mu ne waa, mu ne ko sama doom ji bis dana ñëw turam bi gën a siiw turu Ndakaaru. Keroog laayeen yi, appelu laayeen yi bi ma demee xëlëf xëlëf ja bari, Seex Jaraaf mi ngi ma koy fàttali ne ma lii de soxna May waxoon na ma ko ca sa néeg, ne ma woon bis dana ñëw sa tur bi mel ne turu Ndakaaru ci siiw. Loolu kon man awma loo xam ne bu ma ko dàqee day génn sëñ Tubaa. Man ñeenti maam laa am, ñëpp sëñ Tubaa leen seexal. Kon yaakaar naa ne Di toog ba mu yàgg nga jékki-jékki di gam-gamle Touba ak dara, loolu moom du ma ko def. Lépp loo xam ne maanaam jàpp nañ ne moo ma gënal Touba, muy wërsëg wala muy lu mu mën a doon, saa buñ ko tegoon teg sëñ Touba, loola dana yëg ne maanaam la ci duus baa ma ko gënal. Man sëñ Touba képp laa gëm, te it ba ma jot jundoo, ba ma juddoog léegi ci loolu laa nekk. Ndeem nag maanaam lañ ne béy lam nekkoon ba saxub sikkim mën na caa nekk ba dee, man du ma nekk ci sëñ Touba ba waxtu wi maanaam dara di ma fëkk.
Macha Allah.
Boo ma mayee xam nga ne affaire bi dafa laal tuuti politique tamit.
Politique.
Waaw, maanaam xaw na koo laal. Li tax mu laal ko mooy bi mu ne càpp am, ñun waa Touba lañ. Wax naa la man Touba ab saret andiwu ma fa. Biis andiwu ma fa, nawet bu naqari andiwu ma fa. Dama faa juddoo. Juddu ga ma fa juddit, maanaam ku fa nekk Yàlla dafa dogal damaa bokk ak yow. Bokk goo xamante ne boo ma toog fii ma toog, boo ma laajoon sëñ Touba loo bokk ak moom, ma wax la ko. Boo ma laajoon loo bokk ak sëñ Fallu, sëñ Muudu Moustapha ba ci sëñ Mourtala, ma ne la lii laa bokk ak ñoom. Boo ma laajoon it loo bokk ak soxna May ba ca soxna Fatja, ma wax la ko. Kon man bu ma dëkkee Touba, Yàlla dogal nuy waxtaan, am ci ay téq-téq wala réeroo yoo xam ne dafa jaar ci sama diggante ak ñoo xam ne samay sëriñ lañ waaye samay mbokk lañ.
Waaw.
Bu ko Yàlla defee am ñoo xam ne nag dañoo bëgg a profité, ñoom yaakaar ne mën nañ cee jaar. Dama leen di wax ne bu nit di wax ak ki bokkam wala ki sëriñam, nañ ci génn. Parce que affaire politique am na loo xam ne jëru ko, am na loo xam ne yeggu fa. Ndax man damay wax ne sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne maanaam Touba, sëñ Touba ci boppam.
Waaw. Waaw.
Doomam ju jigéen ji mu njëkk am ci àdduna. Doomam ju jigéen ji mu njëkk am, maanaam muy doomam ju mag rek, muy soxna Fatja, sama maam Daaru Asan Njaay ko yoroon. Sëñ Touba sëñ Daaru la ko jox. Sëñ Baara Mbàkke, doomam ju ñuy wax soxna maam Faati Mbàkke, sëñ Bay Faaloo ko yoroon. Sëñ Siidi Abdou Lahad mii nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdou Lahad, sama bàjjan bu ñuy wax soxna Yëmm, yaayu ñoom Baali Maroon, moo ko yore, ci la am sëñ si Ahmadou Bamba moom sëñ Siidi. Caatum sëñ Abdou Lahad muy si Ahmadou Bamba, maamam ju sëñ Daaru Asan la ko jur. Kon ñooñu samay mbokk lañ. Sëñ Abdou Lahad ci boppam, bu ma neexoon ma ne ma tàmbalee ko ci Muudu Kala Jaane wala Masata Astu Dun, maanaam wala sëñ Mor Asta Jaxate nga xam ne moo jur soxna Mariama Jaxate, mu jur sëñ Abdou Lahad. Sama najaay ju ñuy wax Muudu Loo Asta Jaxate, Asta Jaxate moomu ko jur, moom ñoo ma bokk, moom waay jur ñoom sëñ Abdou Lahad. Muudu Loo moom, Muudu Loo Asta Jaxate moom ak sama yaay man ñoo bokk benn baay. Dégg nga, sëñ Fallu sëtub sëñ Busoobe la ak sëñ Abdou Xaadir Mbàkke. Gis nga sëñ Busoobe, caatam mi ñuy wax sëñ Omar Buso moo denc soxna maam Say Kebe. Soxna Say Kebe, sëñ Ibrahima Kebe baayam. Sëñ Ibrahima Kebe mooy bàyyi sëñ Mor Aram Kebe. Soxna Say Kebe moomu moo jur ñoom sëñ Ablaye Buso, sëñ Bada, sëñ Amdi ak ñoom sëñ Seexuna Buso. Say Kebe moomu nga xam ne sëñ Omar Buso ko yoroon, mu jur ñoom sëñ Ablaye Buso. Say Kebe moomu moo jur sama yaay, man ñoo bokk ndey ak baay. Say Kebe la ak Ayda Kebe ak Caara Kebe. Caara Kebe jur sama yaay, Say Kebe jur ñoom sëñ Ablaye. Ayda Kebe sëñ Falloo ko yoroon. Maam Faati Mango Kebe, sëñ Muudu Awa Balla ko yoroon, moo jur soxna su magum, mooy li ñuy waxub aawo ci sëñ Muudu Kara, moo jur mooy yaay ñoom sëñ Ousmane ak borom baax ak maam Cerno. Seen yaay ak sama yaay yaay ñoo bokk benn baay. Man Touba koo fa woo di ma jëw wala nga di ma jaxaseeg moom, da nga bu mu la waxoon luñ bokk doo ma jaxaseeg moom. Dégg nga kon.
D'accord.
Noonu la affaire bi demee. Sëñ Abdou Lahad nag da Yàlla ci boppam maanaam moo munta bind nit ku koy ñeme, moo xam ngay nit wala ngay jinne wala ngay saytaane wala ngay buur wala ngay baadoo la. Parce que histoire am ak l'islam ak histoire am ak humanité moo mayul doomu aadama mu toog ba mu yàgg man damay yàpp sëñ Abdou Lahad. Boo doon wër ku ñeme sëñ Abdou Lahad wala ku ko yàpp ci kaw suuf si, da nga wër ba daj doo ko gis. Waaw, nit saa bu waxoon jëm ci moom loo xam ne njuumte la, maanaam nit mën naa juum ci sëñ Abdou Lahad, waaye nit ñeme wut a yàpp ñeme sëñ Abdou Lahad ne tey ma jëm ci moom ba muy dund amut te du am ci gannaawam, ndax Yàlla du mayee nangu.
Macha Allah.
Dégg nga, Alxuraan nag daf ne suma in sarafoo sarafallahu qulubahum. Waaw, atihun laaha wa atihun rasul wa ulil amri minkum fa in tanasaxtum fi shay'in farudduhu ilallahi wa rasulihi. Loolu rek la.
D'accord.
Wolof Njaay nag sëñ nu mu tuddati, ma naan Wolof Njaay, Seex Musaa Ka nee woon na Kajoor ak Bawol, Fuuta ak Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof, ña ngay xalaf, ña ngay walwali jëm Tuubaa, jàppoo xëlëf xëlëf. Ne ñoo yey ne yaa aaye ndax Yàlla moo ne ñoo yey ne Mbàkke yaa aaye, buur Yàlla moo ko def, ku def bay ginnaawal Bamba nee leen ko yaa di dof.
Kon looloo tax ñun sëñ Touba samiix naa wa ateex naa lañ seq ak moom. Waaw, ba ñuy faatu nag, incha allahu taala.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Bara, defe naa ni leer na nañ te it nit ñi dégg nañ ko, macha allah, muy loo xamante ni bi lu am solo la, leeral yi baax na ci. Mais Cheikh Bara, dafa am beneen leeral boo xam ne war nga koo leeral. Parce que aussi tamit maître El Hadj Diouf, lii nga taxaw ne Diouf daanu na ca nawle ya, maître El Hadj Diouf nee na përët jóg. Defe naa ni tamit semaine bi maître El Hadj Diouf moo lëmbe internet bi, wane na ni tànk yi dara newu ci. Mi ngi ne cooc, ban tànk, ban loxo, ban tànk, ban loxo, fu damm, ana lii, ana la loolu. Defe naa ne gis ko noo jàngatee maître El Hadj Diouf bi nga ko déggee, Cheikh Bara?
Waaw.
Tooñ nga maître El Hadj.
Waa, xam nga wax naa la semaine bi nag damaa nekkoon ci tuuti xat-xatu dëjëg yooyu.
Waaw.
Gis naa ko nag, yaay yónnee nañ ma ko ba tey.
Waaw.
Maanaam muy cëpp, muy tëb di cëpp cëppi naan xaw ma lu muy wax sax, maanaam fan moo taq, ban tànk moo taq la wax.
Waxul taq de. Lu taq, lu mu taq?
Non, damaa defoon ne ba day laaj ban tànk moo taq ci nawle yi sax. Damaa gis damaa man maa ko déggu de, kon ma defoon dane ban tànk la, ban moo damm ba wala ban moo taq lay wax.
Bu damm la wax.
Ah, dama ne lu tax? Ah non, damaa man xaw ma, damaa defoon ne fu taq lay wax quoi.
Fu taq.
Waaw, fan moo taq.
Waaw.
Mais maa ngi koy nuyu parce que Diouf moom.
Léegi looy, non, looy tontu ci loolu?
Non, bàyyil ba ma seetaan ko rek. Man non, xam nga comme dama ko déggutoon, damaa defoon ne fu taq lay laaj quoi.
Waaw.
Waaw, ba ma gën ko wax tànk bi taq, mais comme grave comme.
Ah.
Damaa foog ne ban tànk moo taq la doon laaj daal.
Ah.
Waaw, mais garaawul quoi.
Léegi da nga koy bàyyi noonu.
Ah non, garaawul.
Maître El Hadj Diouf def vidéo mu wër dëkk bi yëpp te doo ko tontu.
Non, su dégloo guma ko, yàlla xam na ko.
Ah.
Su ma ko dégloo dinaa ko tontu.
D'accord.
Ah, amul problème, mais xam naa moom Diouf moom bu wàññi woon biir bi nag jantal paa lay doon.
Bu wàññi woon.
Biir bi gis naa ko muy tax. Wóor yàlla, biiram bi moom bu ko wàññi woon paa bu jantal la nag.
Cheikh Bara, dafa mel ni dañuy ñëw, defe naa ni dégg nga plainte bi nga xamante ni bi jib na ñoom Sidi Ahmed Mbaye, ah, nga xamante ni bi ab vidéo boo xamante ni bi moom la doon jaay, ñu ne vidéo boo xamante ni bi kii di ko jaay waajo bañ lekk ci problème 10 million daal mi ngi ci ba affaire bi fi mu toll ni mi ngi ci yoon bi. Nga déggee yëf yooyu, nan la la def?
Waa, loolu nag.
Waaw.
Bi ma ko déggee dëgg-dëgg nag moom gëwuma ko woon, mais finalement dem naa ba gis ne lu am la. Parce que waaye li ma ci jàngat rek mooy nit ñoo xam ne dañoo maanaam bañ nit ba tàggoog seen xel. Waaw, loolu rek la. Ak itam yàlla di leen weer. Parce que Sidi Ahmed moo nekkoon, maanaam ñoom source lañ ko defoon boo xam ne moo yan woon Adji Sarr yóbbu di wane ne moom nangam ak nangam. Comme que nag maanaam bu fekkee lii dëgg la, diil jaral na ko moom, diil jaral na ko mu créé ne vidéo am na ko.
Waaw.
Daa di koy ne ñëw mu jaay leen ko ba nangu koo jaay.
Waaw.
Dama yaakaar ne lam jotoon a encaissé xanaa ci lu njëkk la moo jeex, mu bëggaat beneen.
Waaw.
Waaw, loolu day wane ne rek maanaam bu fekkee loolu am na rek, maanaam day wane ne moom dealer la. Kon liñ tabaxoon ci kawam léppay màbb. Man damay wax ne képp ku yàlla may crédibilité, surtout justice su Sénégal.
Waaw.
Yàlla na leen yàlla musal ci ñi jëm a àtte Adji Sarr di ko jox dëgg. Parce que lum yàgg-yàgg ci àdduna, Adji Sarr dana toog maanaam ne nii la demee woon.
Waaw.
Kilifa yi doon kaalawu di ko jàppale nag ak procureur yi ak juge yi doon jéem a gëm-gëm lu ne kii wax na dëgg, bis bu tourné di wax dëgg, maanaam lépp li muy màbb mooy bari. Fen kenn du ci tabax dara.
D'accord.
Dégg nga. Bi ci desit mooy ñi nit bañ nit bañ nit ba xalaatatoo.
Waaw.
Maanaam yow damaa am vidéo Sonko, boo ma joxee 10 millions nga yàkkamti ba yow xanaa booy jënd sax nga testé wala nga xool.
Waaw.
Mais lépp comme luy rendi Sonko la rek, maanaam xalaatuñ ci. Te loolu laa ci gis. Beneen bi ci desit mooy gis naa ci nay gu métti nag.
Nay.
Waaw. Waaw, yow loo xam ne nii maanaam Ousmane Sonko, Ousmane Sonko.
Waaw.
Vidéo bu boo xam ne da nga koy jël dugal ko nii ñëpp gis Ousmane Sonko. Maa amoo loo koy jëndee lu dul 10 millions.
Nay la.
Waaw, loolu caaxaan la. Moo tax ñi nga xam ne
Yomb na.
Wax dëgg yàlla nag.
Waaw.
Loolu bu ko Sidi Ahmed amoon nag, wax dëgg yàlla, moo tax Adji Sarr yërëm naa ko. Moo tax am na ñu dégg ñaan day woote di ñaan ñi may ko 110 ak.
110.
Waaw, gis naa Kaliphone xaw ma mu ne da ko waxoon, woo ko naan ko jëndal ma hamburger ak mais dëgg la, am na ñoo xam ne maanaam da nga leen di jël sa bakkan yi tay leen ko ba noppi. Maanaam duñu la jox lu ko jar daal.
D'accord.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf.
Mais daal en tout cas moom, xam naa daal day ñàkkal crédibilité mbirum Adji Sarr moom lool. Waaw, bu fekkee dëgg la.
Da koy ñàkkal D'accord. Cheikh Bara, Ousmane Sonko def na ab lettre jagleel ko waa bitim réew ngir yoole président Macky Sall. Noo jàngatee li nga xamante ni bi mooy lettre boobu Ousmane Sonko def? Ndax ñenn ñi nee nañ Lu tax mu internationaliser ko, yóbbu ko bitim réew? Xanaa dafa wóorutut waa biir réew mi mu dénkoon seen bopp askan wi. Noo jàngatee li nga xam ni mooy lettre boobu?
Waaw, li ma jàngat ci lettre bi mooy Ousmane Sonko dafa jëm ci xeex, man loolu la may nuru.
Waaw. Ci xeex.
Waaw, parce que lettre bi boo ko dégloo, moom dafa signature ne, dafa signé ne moom candidat la 2024.
Waaw.
Jàpp naa ne nag bu fekkente ne Macky Sall dafa taxaw ne Ousmane Sonko du nekk candidat 2024 te du ci arrière. Sonko taxaw ne man damay nekk candidat 2024 te du ci arrière. Gëm naa ne dañuy xeex.
Danañ xeex.
Waaw, te Sonko moom xam naa ne arrière ci caaxaanu ci, te Macky nuru na ne caaxaanu ci xanaa. Léegi loolu nag li muy def mooy Ousmane Sonko dafay pare préparer Union internationale bi ne leen bu subaa lu ngeen mën a dégg Sénégal, maanaam bu jarul ngeen di ñëw di laaj lu xew.
Waaw.
Ku gis lu bu ngeen xëyoon gis réew may tàkk, xool leen lettre bi ma leen jox. Parce que lettre bii maanaam li ci nekk mooy wundu ne jàmm maanaam mënta amati Sénégal parce que dëgg amatu fa. Te lu ci nekk rek maanaam lettre bi loo ci gis, li may wax ne loo ci gis boo tàppee internet gis ko ci. Maanaam dafa mel ne lim li muy dundal boppam ci biiram bindu ko, waaye lim bind lim dund nga xam ne àdduna moom mën nañ ko cee témoin la bind wax leen ne nag lii ak lii mi ngi xew, kon bu ëllëgee lu mën a xew xam leen ne lii la.
Waaw.
Sénégal nag maanaam ku yebu yërëm ko.
Ah.
Waaw, Macky Sénégal gi.
Lu tax?
Parce que Yàlla dañu may
Waaw.
président boo xam ne du ma wax ne amul xam-xam, waaye amul culture générale.
Waaw. Culture générale.
Waaw, maanaam xamul àdduna.
Xamul àdduna.
Waaw, Macky Sall am na bac. Bi mu demee université moom ay doj la doon jàng, ay xeer.
Xeer.
Waaw, yooyu la doon jàng. Xaw ma arka xaw ma lan la, nan la, géologue la.
Géologue.
Waaw, moom 80 bi mu nekkee université bi fi jógee tay Thiès la dem ci Taïba Ndiaye ca xeer ya, moom loolu la jàng. Wóor na Yàlla Macky boo ko bettoon ne ko Seydina Issa Laay ak Baye Laay luñ bokk, du la ko wax.
Ah.
Boo ko bettoon ne ko jan doomi Seydi Hadji Malick moo dem ca guerre ba, du la ko wax. Maanaam xamul àdduna, xamul nit ñi daal. Moom xeer yi la xam. Nit ñi au lieu ñu dénk ko xeer yi, ñu dem dénk ko nit ñi.
Xeer yi. Allahu akbar.
Moo tax Yàlla na Yàlla yërëm réew mi.
Xeer yi.
Parce que Macky boo ko seetloo ñun Sénégal, xoolal conseil des ministres Abdou Diouf ba ci dernier conseil des ministres Wade, mën ngaa wax ne nit ku jàngut doo nekk conseil des ministres.
Waaw. Waaw.
Dégg nga? Te balaa ñu laa bala boo jàngoon dañuy def enquête de moralité, maanaam solennité. Dégg nga? Gi nit di am pour ñu mën koo def ministre, yooyu yëpp maanaam da daan am.
Waaw.
Nga xam ne boo nekkee ministre ku jafee xas ngay doon ci carrière, mais ku am xam-xam la kuñ nangu ngay doon.
Waaw.
Conseil des ministres tamit maanaam moo nekkoon loo xam ne mën ngaa waat ne lépp buñ ci doon politique, conseil des ministres moom buñ toogee réew mi la ñuy waxtaane, kenn politisé wu ko. Maanaam benn boobu mën naa wax ne moo gën a sain ci liñ dese woon ci suñu république. Macky Sall léegi nag jël na conseil des ministres moom, conseil des ministres.
Waaw.
Maanaam di dem ne damay defi conseil des ministres Thiès, maanaam invité bongoman yi, invité simb gaynde yi, invité ñëpp, maanaam ñu dagg ñu ne foo jëm, benn maire bu yor caaf na la man damay dem ca conseil des ministres ba Thiès.
Waaw.
Maanaam xoolal loolu quoi.
Conseil des ministres wax nga dëgg.
Xoolal nga xam ne maanaam conseil des ministres léegi caaxaan la ak tappale ak meeting politique. Léegi bu fekkee dem nañ ba nga xam ne loolu nga xam ne maanaam saa buñ ci masaan toog moom Sénégal la ñuy waxtaane, ay décret lañ ciy jël.
Waaw.
Léegi nga dem ba nga xam ne ay maire yi jaay caafa cay nekk coow ak yëpp.
Waaw, di def conseil.
Loolu mooy kii xamul sax lan mooy histoire réew mi ñu ko dénk. Bi ci des mooy yow nan ngay mën a nekk cim réew.
Waaw.
Maanaam yor ma yor Sanjoogu, ma yor 5000 francs di ko lekk, mayuma la ba mu des 100 francs, ma doog laa diggub 5000, di nga ko gëm?
Waaw. Déedéet.
Macky Sall nan la mën a nekk ci réew mi 12 at? Defulul Sédhiou ak Thiès ak yooyu yëpp dara. Dem ba waxuma la yow da ngay def conseil des ministres, da ngay dem Sédhiou di leen dig ay milliards, mais def ko avant ngay wote budget bi.
Waaw.
Waa Sédhiou sax njortu ne boo fi jógee da nga leen woteel budget, mais wote budget bi ba fii nga xam ne 2024 li ñu war, 2023 bi li ñu war a dunde lépp, li fi war a am lépp wote nañ ko ba teg.
Waaw.
Nga doog a ñëw naan waa Sédhiou dama leen di dig. Maanaam loolu mooy wax bi ñu bindut fenn, mooy lu ñu doon wax di ko bind ci ndox, boo fa jógee fàtte ko.
Waaw.
Te mën naa laa waat ne boo ko daboon tey na ko loo waxoon waa Sédhiou fàtte na ko.
Waaw.
Maanaam da ko doon wax nii rek.
Fàtte na ko. Lim doon wax waa Sédhiou.
Waaw, la ko fa yóbbu woon mooy politique yu xew yi.
Wax nga dëgg.
Macky Sall ak Idrissa Seck yëpp ñoom seen politique dafa xew yi te xamuñ ko.
Dafa xewi.
Mooy dem ci base bi, ñun 15 maires lañ ci sur 14, 14 maires lañ sur 15, kon yéen a waroon a am ndam li. Ñoom xamuñ li xew. Ñoom politique ba RTS nga xam ne bu mu ñu jotee RTS tëj.
Waaw.
Li leen neex la nit ñi xam, li leen neexut nit ñi duñ ko xam. Maanaam politique boobu ñoom ba léegi loolu la ñuy xam, lan lañ foog. Ñoom seen politique dafa retard 20 ans. Ba léegi Macky Sall yëgul ne maanaam Sédhiou, élection locale dafa am mu bon.
20 ans. Waaw. Waaw.
Législatif am mu bon. Gis nga bu présidentiel amoon tey day gën a bon. Malgré que dem na fa.
Waaw.
Te bu fa demee yokk frustration la fay def, digge fa lum narut, maanaam joxe fa as weccet, ñenn ña trian ko daw coow ne ko ro. Maanaam politique boobu moo xewee. Gis nga léegi boo bëggee politique, dama ko koy laabiré, boo bëggee politique ak Sénégal da ngay wut ay discours yu pertinent. Fexe, waxoon naa la ca daaw ne la sénégalais yi dañoo jéngu. Ku jéngu wut du leen jiite. Nga fexe bàyyi lu bari.
Waaw.
Waaye yow yeewu tijji sa rajo dégg Bougane ne Mansour Faye sàcc na 100 milliards. Ba pare nga bëgg a xëy di wax nit ñi ne kaay leen gëm ma. Sénégalais yi pare nañ ci yooyu. Il faut nga nekk ci discours bu tegu, même boo leen nax sax nga naxa leen discours bu tegu sax. Waaye di wax ay waxi politique politicien yoo xam ne maanaam gone ya ca juddu woon sëyi nañ ba ami doom, yow nga yaakaar ne nit ñi ñu ngi yem foofu ba léegi. Loolu kii la. Léegi nag moo tax affaire Mame Mbaye Niang bi man ci laa nekkoon sax far mbartalu.
Waaw.
Gis nga affaire, maanaam affaire leetaru Sonko bi mooy Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Mooy Mame Mbaye Niang bi. Gis nga Mame Mbaye Niang.
Waaw.
Macky Sall bi muy àtte Khalifa Sall di ko xañ ay droits civiques am.
Waaw.
Khalifa xamul woon ne foofu la Macky Sall jëm. Bi mu koy def Karim, Karim xamul woon ne fii la Macky jëm.
Waaw.
Ba pare amoon na doole yi dem jël Khalifa denc ci ruq.
Waaw.
Ba noppi ñëw teg, maanaam bu doon dam yee la, da ngay jàpp loxob kii téye ba noppi yow di dox. Maanaam amoon na doole def Karim Wade ci kaso bi doog a lijjanti mbiram. Amoon na doole jël Khalifa def ci kaso bi doog a lijjanti mbiram. Tey nag amul doole jël Sonko def ko ci kaso bi ba noppi bëgg a nekk Sonko nekk ci ëtt penc mi, Sonko nekk ci penc mi mu bëgg a lijjanti mbiram. Loolu mënta nekk.
Mënul nekk.
Ba pare su yaakaaree ne maanaam mi ngi mel ne ma lay dóor penalty ne leen fii laa koy dóor.
Waaw.
Ba nga xam ko, boo dóoree ma jàpp ko.
Waaw.
Maanaam atte bi ñëpp xam nañ ne maanaam at candidature Ousmane Sonko rek lañ ciy rëbb. Sonko xam na ko. Xam nga Sonko bu doon maanaam fi ne nii ñoom xam Macky Sall, xam nga bu xamoon dara ci yoon nag, bu doon jàng na droit rek.
Waaw.
Dana ah non, li mënta nekk. Mais fii ne dana ko topp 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 ba taal réew mi te du mën a nekk. Parce que tey yoon moom dañ ko rëdd ba pare.
Waaw.
Mi ngi mel ni julli tisbaar dañ ko rëdd ne ñeenti rakkaa la, am na ci loo xam ne mënoo ñëw di ko ci créer.
Waaw.
Mënoo cee créer. Gis nga yoon moo ko si ngombayam da ngay tawi. Fii de Sonko bu ko neexee 100 avocat lay wut.
100 avocat.
Waaw, 100 avocat.
Waaw.
Avocat yi ku xëy di wax ba ngoon nga xam ne atte bi 100 fan lay def. Man na ko di. Léegi Macky Sall li ma koy wax mooy ak candidature Sonko temps bu ko fi temps bu ko lijjanti moo fi amut.
Moo fi amul.
Voilà. Donte nag léegi réew mi boo defee apologie de terrorisme jàpp la. Soo defee wax benn baat bu dérapé ci viol ñu woo la. Boo defee offense chef d'état ñu jàpp la. Mais nan nga mën a nangoo cim réew ñu nekk fi chroniqueur, journaliste, animateur, ñëpp naan ah Sonko de defut dara waaye état bi daa bëgg a jafanu ci dossier bi. Léegi jafandu mooy lan? Kuy waaj a daanu mooy jafandu.
Waaw.
Boo nee jafandu leen rek mooy jafandul bala ngaa daanu.
Jafandu leen.
Léegi nguur guy jafandu ci justice nan la koy jafandoo? Xanaa da ngaa bëgg a wax ne dañuy ger juge bi? Xanaa da ngaa bëgg a wax ne léegi justice bi ci boppam, juge yi àtte léegi ñoom dañuy politique dugg ci biir opposant yi di xool ki ci gën a baax, ñu rendel ko pouvoir bi ba noppi dellusiwaat. Maanaam te loolu dañ koo daganal ba léegi wax ko sax du problème.
Dëgg la.
Loolu moo tax réew mi moom.
Cheikh Bara, temps bi jeex na takk.
Ayca kon wasalaam.
Takk la jeex fi mu toll nii.
Waaw.
Pam papa pam.
Papa pam, maa ngi wax ne jeudi.
Waaw.
Maa ngi wax ne jeudi.
Waaw.
Incha samedi ak jàmm damay dem Léona Niassène.
Waaw.
Ca mooy gàmmu gi.
Incha Allah.
Maa ngi nuyu tamit sëñ Amsatu moom sëriñ Abdou Lahat Mbacké. Sama baay la, sama xarit la, di nuyu.
Macha Allah.
Sëriñ.